Mbokk yi baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Ki nga xam ne moo jiite kuréel googu ñu naan conseil départemental bu Koungheul di madame Socé Diop Dionne, ni ki démb tàmbali woon na ab dox nemmeeku ci service ak administration yi nekk fii ci département bu Koungheul. Moom nag li waral mu def loolu mooy fexe ba waxtaan ak ñoom, waaye tamit saafonte ak ñoom, xamante ak ñoom tamit ngir dénk leen boppam ngir ñu mën koo jàppale ci mission bi nga xam ne askanu Koungheul ñoo ko dénk te mu bëgg cee am ndam. Moom nag mu ngi defoon am mu ngi dem defoon loolu ànd ceeg délégation bu mag boo xam ne moom moo ko jiite ak ki nga xam ne mooy premier adjoint, premier vice président di Coly Diouf Ndaw ak commission yi nga xam ne samp nañ ko ci kuréel googu ngir ñu jàppale leen ci liggéey bi. Gannaaw loolu ñaadu ci émission bi nga xam ne Cheikh Moustapha Badiane moo koy animé di xam sa diine, ni ki barki démb nag amoon na gannaaw ba nga xamee ne ki koy animé daal dinay ñëw ci thème bu am solo di almunafiq, daal di ci wax melokaanam, waaye aussi wax ni ko l'islam sibee. Gannaaw loolu tamit daal doon nay dalal ñi nga xam ne ñooy nekk ci daayira boobu sopp ba sëñ Babacar Sy nga xam ne ni ki tey ci aljuma ji dañoo am tàkkusaan giñ ko jagleel gannaaw ba ñuy màggal li nga xam ne mooy bés ba mu génnee àdduna. Ci loolu nag kamu mi nga xam ne bokk na ci ñuy yor organisation bi ànd seeg ñoom Moustapha Gaye, ñoom Pa Youssou ak ñoom Mamour ak Abdou Aziz Camara, ñoom ñëpp daal dinañ xam ne tey amal nañ benn xadara juma bu mag bu ñu amal fii ci ginnaaw terrain bi. Gannaaw loolu tamit guddi gi fas yéene nañ def ay jàng ak waxtaan yoo xam ne dinañ ko def ngir màggal bés bi. 29 nit ñoo ñàkk seen bakkan fële ca Cameroun ci feebar boobu ñu naan choléra, nga xam ne day bu la dalee day sa biir bi dafay daw mu yàgg lool tey métti, te boo jëlu traitement bi rek mu mën laa indil ay loraange. Di fàttali na ni ki àjjuma ji ministre de la santé moo daal di xamle nombre boobu ñi nga xam ne daal dinañ ñàkk seen bakkan ci feebar boobu nga xam ne jamono ji daal dinay feeñaat bu baax fële ca Cameroun. Di wax rek ne maladie bi buy def daal buy faral di am la ci dëkk Afrique centrale yi nga xam ne bokk na ci pays yu gën a peuplé, ndax day am lu toll ci 25 millions d'habitants. Gannaaw loolu ñaadu ci tàggat yaram ak match yi gaynde yi war a am tey fële ca Égypte, muy match aller barrage coupe du monde Qatar 2022. Ci loolu nag bii mooy match bu njëkk boo xam ne gaynde yi dinañ ko amal gannaaw ba nga xamee ne daal dinañ gagné coupe d'Afrique, nekk champion d'Afrique. Li nga xam ne nag moo jaaxaloon nit ñi ndax classement bi nga xam ne Aliou Cissé tegoon na ko ci coupe d'Afrique bi dina ko changé, waaye buñ sukkandikoo ci liñ gis ak liñ dégg, amul lenn loo xam ne dina ko fas yéene changé. Dafa bëgg a maintenir équipe bi nga xam ne moo jàkkaarloo woon Égypte ci final bi ba gagné ko. Fenn rek moo amoon jaaxle mooy ci latéral droite bi nga xam ne gis nañ ne Bouna Sarr mi ko yor lu muy football bëriwul, waaye ki nga xam ne mooy ñaareelam bi di Youssouf Sabaly gis nañ ne tamit mu ngi def ay résultats yu am solo fële ca Betis Séville. Waaye buñ sukkandikoo ci kàddu coach bi di Aliou Cissé muy tàggat gaynde, moom Bouna Sarr la fas yéene teg, maanaam ndax équipe bi nga xam ne ñoo tese woon ak Égypte ci Coupe d'Afrique bi ñoom la fas yéene tegaat ngir ñu mën a jàkkaarloo ak ñoom ci barrage coupe du monde 2022. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.